Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Succès dañuy ànd ak mbër ngir buzz wala di ànd ak mbër bëgg lu ko neex wala tax ngay def wala ngay doxalee noo xamante ni tey mooy loolu noonu. Kon kii yaakaar naa ne tey mbër yi genre yu mit mel ni lañu war di àndal. Mooy borom mi tet, borom xam-xam, ku pesé, koo xamante ni tey fukk yóbbaale wu ko. Moo tax vraiment ñu ngi koy ñaanal compagnonnage am ak Boy Niang. Vraiment Yàlla lafal leen cat, parce que nag ànd neexul, te ànd boo fa gis nee nañ mu ñalante moo ko lal. En tout cas daal li ma koy laaj rek mooy maanaam tey rek li ko gën a marqué si Boy Niang, parce que ku ne xam ne ànd ak mbër dafa naqari, te mbër yi souvent ñoom seen bëgg-bëgg rek lañ xam wala li leen neex tey. Mais lan moo la gën a motiver tey ba gis nañ ne tey nga toog collé soudé wu ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang?
Waaw, jërëjëf Boucar, mais ci kàddu yi seede yi aussi, li nga ma wax lépp ci yow la nekk. Yow tamit nit ku baax nga, macha Allah. Yàlla na suñu borom daal gën ñoo defal dégg ak topp rek. Boy Niang nag, des fois damay am habitude su may conseiller mbër yi nga xamante ni ñun dañ toll ak ñoom génération, mooy mbër yu ndaw yi, damay jël exemple ci moom parce que comme moom laa gën a xam. Li ma gën a marqué ci moom mooy dama ko xam mu nekk xale, ama neex daan ko. Kànji nag moo tax ma xam Boy Niang, jaarale ko ci Père Bourkhane. Mais bi ko ama neex daanee, ma xool ko, fekk avant boobu maa ngi koy suivre. Mais ma xool ko, gis ne c'est un gosse très ambitieux. Mais cadre bi mu nekk, c'est pas idéal quoi pour un champion. Ma xam ne peut-être ñoo ko tane ci loolu as néew, mën nañ ko ci dimbale te Yàlla tax. Ñu jël ko taf ko ci suñu wet. Mais xam nga grand yi ba des fois yow journaliste bu mag nga. Des fois man ma nekk stagiaire. Nga bëgg saa booy xëy si di may indaale Lutte TV pour may gën a Perfectionné wu.
perfectionné.
Mais man du ma bëgg.
Dëgg la.
Parce que heure bi nga yeewu dama naan non, grand bi heure bi muy yeewu Yow bëgg nga ma jàppale, mais man bëgguma jàppale sama bopp.
dafa teel.
Mais man dama teel a ràññee ci moom que ne c'est un gosse boo xamante ni bëgg na ku ko jàppale, te ku ko jàppale mu dem, dafa am jom.
Dafa am jom moom Boy Niang.
Non si.
Da nga teel a desale jom boobu si moom.
Waxuma la nag parce que lu ko neex yi Boy Niang.
Non, non.
Man Boy Niang man maa ko mag fuuf. Waaw, maa ko mag. Donc ànd ak Boy Niang, ñàkk ànd ak Boy Niang, ñaar yëpp amul problème pour moi parce que man làmb fayuma. Mais dafa teel a am jom ba pare am objectif. Boy Niang soo xoolee entre bi ko ama neex daanee yow ak bi mu bëree ak Tapha Tine ci carrière am, da ngay xool Boy Niang ni mu battre carrière am, macha Allah. Parce que teel na rendre compte que ne kër gi, des fois ñu añ Tapha, mais reer bi day metti, est-ce que dinañ reer? Mu def loolu ci boppam. Xam ne kër gi moom su réussirul kenn du ko, kenn du réussir ci biir famille bi. Dafa teel a xam loolu, am jom, am fulla, am fayda. Bëgg li muy def trop trop trop.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax man Boy Niang su amee bis, léeg-léegi su demee ba jege, soo ma xamee dëgg, boo ma gisee duutoo ma xamee, da nga may yërëm parce que waaw, dama ciy sonn quoi, parce que nit la koo xamante ni Waaw, da nga koy ñeewantal ba pare.
Da nga koy ñeewantal.
Xam nga comme Yàlla moo ñu boole te mbir nit di nga dem ba demee ak moom noo xamante ni ku ko tudd rek tudd la.
Tudd la.
Donc ndamam daf lay gën a lépp ci àdduna. Waaw, mu nekk xale boo xamante ni mën naa am lu ne ci làmb de, ñàkkagul dara de, parce que gëm-gëmum ak fulaam ak faydaam ak détermination am. Non, mën na ko yóbbu lu nekk.
Lu ne. El Amine, tu as une question pour Kandji, son agent, son bras droit, son conseiller.
Kandji maa ngi koy maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax, di rafetlu liggéey bi ñuy def ci Boy Niang, parce que gis nañ ne il est très bien encadré. Donc man question bi ma koy laaj, c'était surtout par rapport ak plan de carrière Boy Niang. En fait, naka ngeen ko dessiner? Parce que dañu gis ne Boy Niang, en fait, c'est un lutteur boo xamante ne nii, je dirais pas intelligent, mais à chaque fois buy jël combat da ngay sentir ne kii dafa jël combat parce que dafa am fu mu bëgg projeté wu quoi, dafa am fu mu bëgg dem. En fait, yéen, plan de carrière Boy Niang, naka ngeen koy dessiner, naka ngeen koy waxtaanee?
Loolu nag soo ko gisee, Al Amin, mooy dafa am benn ensemble équipe boo xamante ni yaa peut-être Tapha Kandji la ñuy gis muy fes nii waa ci kaw, parce que comme Yàlla dogal na ak réseaux sociaux yeeg yooyu maa ci gën a fes. Mais dafa am beneen équipe bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni ñoom làmb xamuñu leen, mais ñoom dañoo xam làmb.
Loolu ci force Boy Niang yi la bokk. Équipe boobu nag, bi Boy Niang jógee ba tey, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di ko tracer un plan de carrière bien défini. Ba pare moom aussi mooy esprit d'écoute, nangu kilifteef quoi, c'est très important. Parce que boo seetloo exemple bi ma lay jox mooy Boy Niang ak Sa Thiès. Depuis bi Boy Niang daanee Brise de Mer, daan Pape Sène, gars yi ci lañ commencé woon, promoteurs yi di ko song, di wax diggante Boy Niang ak Sa Thiès. Mais booba encadrement bi xam nañ ne ñoom ñaar, bu leen Yàlla mayee wér, dañuy bëree. Mais suñu bëree léegi, xaalis bi ñuy am du bokk ak bu ñu bàyyee ba 3 ans, 4 ans ci ginnaaw. Léegi nag loolu demoon na ba yóbbee peut-être quand Sa Thiès que ne ñu gëmloo leen que ne non, Boy Niang da leen a ragal. Non, alors que booba ragalu ko. Mais booba staff bi bëggal nañ ko loo xamante ni tey su ci grand Iba bu waroon a fay 5 millions, su ëllëgee mën nañoo bëre 45 millions. Loolu staff la daal, parce que mbër des fois mu am nu mu jugee noo xamante ni plan de carrière daf ci am solo. Des fois nga gis mbër jugee ak victoire yoo xamante ni daje tey ak benn Tapha, te Tapha wartoon a mën a nekk ci yoonam. Mu daan la, briser sa élan yëpp. Dafa am staff boo xamante ni du staffu ay nitu làmb, xam nañ làmb mais duñ nitu làmb parce que làmb xamuñ leen. Ñooñu ñooy tracer un plan de carrière bien défini boo xamante ni moom lañ koy wax ne ko fii ngay jaar, fii ngay jaar, moom tamit mu nangu faa jaar.
Te plan boobu doo leen ko dévier?
Non, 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 non. Gars yi kay bu ñu xasee ba définir dara ba teg ko.
ba tracé Ko.
Waaw, moom kay dañ ciy dem, xanaa dañuy dem gagner parce que affaire yi loolu la. Des fois ñu dem suñu njort nax ñu. Des fois aussi ñu dem liñ ci xalaat ñu fekk ko fa. Mais bu ñu xasee tracé dara moom, loolu moom amul kii, moom dañ ciy jaar rek automatiquement.
La communication de Boy Niang, loolu tam bëggoon naa ñu ñëw si. Parce que dañu gis ne Boy Niang, bon, certes jàng na école, dem na ba bac suma juumul. Mais sa communication tey, en fait, Boy Niang buy communiquer avant les combats ak Boy Niang buy communiquer Waaw, si combat bi du benn.
La presse.
Mais ci biir combat bi, parfois Boy Niang buy communiquer, tu as l'impression que des fois dafa am ay adversaires yoo xam ne da leen di wan ci communication dama laa ragal, alors que loolu nekkul ci moom. Man remarqué naa ko ci communication contre Sa Thiès. Ci communication bi, Sa Thiès jàpp na ne Boy Niang daf ko ragal dans sa communication. Contre Balla Gaye, c'était la même chose. Est-ce que yéen da ngeen koy préparer en termes de communication?
Waaw, des fois nag am nañu habitude di def saa bu ñu waree dem ci face to face boo xamante ni daf ci war a daje ak adversaire am, ñu tëju ci nekk quoi. Ku ci mel ni man moom, Kandji Production ak papaam Père de Gaulle. Bon, parce que moom li muy wax des fois day nekk en rapport ak profilu adversaire bi mu am quoi. Waaw, parce que xam nga des fois day am adversaire yoo xamante ni genre day soxla nga piquer leen ci face to face pour li nga bëgg ci ñoom jouru làmb ji ñu indil la ko. Mais day am adversaire yoo xamante ni des fois day soxla nga naxanteeg ñoom daal ci biir wax.
Ñu foog ne dañ la ragal.
Voilà, waaw, naxanteeg ñoom ba am li nga bëgg, mooy comme ni Tafa di wax léegi, parce que làmb léeg-léegi du affaire yu guerrier rek tey ñu samp jaaga rayante, làmb du loolu. Foo la mais ku daanu rek, donc intelligence la en mouvement. Bon, moo tax selon nag sa communication, saa buy dem dañ koy préparer ak selon adversaire bi muy fekk. Waaw.
Mais communication boobu di wax au Sorano, Balla Gaye 2 Boy Niang bi ñu dajee Sorano, mais mayu leen dara Balla Gaye 2. Lan moo waral loolu? Loolu yéen a ko xelal wala?
Waaw, mais jour boobu nag c'était spontané. Loolu moom kenn digalu ko woon moom, honnêtement quoi.
Xërtal boobu.
Non, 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 loolu moom kenn digalu ko woon. Au contraire sax kay, gars yi dañ ko ci xawoon mere biñ ñëwee, dañ ko ci xawoon mere parce que dañ ne ko war a woon bousculer nii Balla. Mais jour boobu c'était quelque chose xam naa boo xamante ni lu spontané la. Waaw, mu yëg ko. En plus xam nga làmb des fois day am yoo xamante ni mbër da koy def, du ko préparé. Day ñëw ba ci terrain bi rek fekk ko fa.
Dëgg la.
Te xam nga boo seetloo diggante ak Balla ñaar dafa xaw a yàgg quoi, ñoom ñaar.
Dëgg la.
Par presse interposée, xam nga wax fii wax. Loolu dafa xaw a yàgg ba pare. Après Boy Niang daanoon Sa Thiès. Léegi loolu défi la woon quoi, derby Pikine aussi, Guédiawaye bi.
Dëgg la.
Loolu moo tax.
Moo tax daal ngeen ërtal ko rek.
Waaw, moom mu ërtal ko rek.
Mais répété waat ngeen ko 2STV bi ngeen demee waat foofu, daje waat foofu. Ah, ngeen ànd bàkku, bu Balla jógee mu jóg, fu mu teg tànk ngeen teg fa tànk.
Xam nga day am làmb yoo xamante ni ci mbër. Tafa xam na li ma wax, day nekk déclic bu mbër bi quoi.
Dëgg la.
Boy Niang combat boobu, dégg naa sax bi làmb jeexee Boucar wax ko. Par A ou B, il avait l'obligation mu daan Balla Gaye numéro 2. Il avait l'obligation mu daan ko.
Warul woon échoué.
Non, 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 bu ko échoué woon làmbam day yàqu. Moom defal na ma confidence boobu, nee na ma su ma Balla daanoon ma bàyyi làmb, damay dem tukki ji.
Bu ko la Balla daanoon.
Mais après sax Boy Niang bu ko Balla daanoon actuellement lan lay defaat ci làmb?
Fan la jëm?
Seet.
Lac de Guiers dalaa daan.
Waaw.
Tapha Tine dalaa daan.
Waaw.
Balla Gaye ñëw bëggoon cee tege. Les VIP yi kan moo fa def?
Nga bëgg a nekk roi des arènes.
Nga bëgg a nekk roi des arènes, amul sens.
Yomb.
Kon dafa naroon tukki.
Non, ñun ñii sax, man mii sax, bu ko Balla Gaye daanoon, dootuma ànd ak moom ci làmb.
Mais li ma gis balaa ñoo lool, mais dama gis ne yéen Balla ngeen gënoon ñeme kat Sa Thiès wala?
Stratégie la woon.
Non, xaaral, Balla ngeen gënoon ñeme ko Sa Thiès wala?
Non, Sa Thiès ragaluñ ko woon.
Mais ni ngeen ërtalee Balla, ërtalee wu leen ko Sa Thiès.
Non, Sa Thiès ragaluñ ko woon. C'est juste que Sa Thiès, pour nga daanoon ko. Genre dafa amoon benn rek stratégie boo xamante ni gars paa yi nekk ci ginnaaw loolu lañ ko tegaloon quoi. Mais contre Balla Gaye, loolu c'était autre chose. Contre Balla Gaye, Boy Niang def na loo xamante ni ci làmb ji, Yàlla xam na ne kenn digalu ko sax.
Mooy lan?
Mooy comme heurtel bi mu ko def. Mooy comme genre xeex bi mu xeex sax, bi mu xeex ak Balla Gaye. Parce que boo seetloo foofu ci biir combat bi, genre xeex na, mais xaw na xeex xeex bu désordonné. Parce que bi Balla Gaye di jël tànkam ba Boy Niang dafa dóor coup perdu. Waaw, xam nga loolu kenn digalut ko woon. Mais làmb la joo xamante ni moom soxlawu ci woon sax conseil bu bari. Waaw, ndax mbër da ngay toll ci guddi yooyu, day am làmb yoo xamante ni yow soxla woo grand yi ba wala Bukar wala Tafa di la yàpp.
Dëgg la.
Yow su fekkente ne yow tu es conscient, yow xam nga importance su bis bi. Donc Balla Gaye Boy Niang, loolu benn combat la woon ci biir carrière am boo xamante ni man même su fekkente ne woon ne Boy Niang dafa daan Balla Gaye, après li ci des lépp ñaana lu ma ko sax mu am ci ay revers, man amul problème, mais na daanoon Balla Gaye rek.
Yéen na daanoon Balla Gaye rek.
Waaw, na daanoon, parce que Balla aussi c'est un très grand champion boo xamante ni te mythe la ci làmb. Soo ko daanee ba baa ngay bàyyi làmb, loolu ci sa biir Balla Gaye ci sa palmarès, loolu beneen affaire la.
Beneen affaire.
Waaw, c'est autre chose.
Préparation Sa Thiès ak préparation Balla Gaye, bu gën a metti?
Non, bu Balla bii nag moo gën a metti, parce que xam nga Balla mbëru réew la. Balla da ngay bokk ak Tafa sax, seen ñaari yaay yu bokk day ak baa ngeen nekk ci kër, fekk Balla Gaye la faral.
Dëgg la.
Mbëru réew la quoi, ba pare ginnaaw gi dafa yaatu. Waaw, ba pare moom aussi bon dafa am loo xam ne Yàlla daf ko may quoi ci biir làmb, mooy Balla ba baa arbitre bi sifflé wala ba baa nga koy daan, munoo am certitude à 100% que ne waaw kii dama koy daan. Waaw, dafa làmbe quoi, làmb dafa nekk ci moom, macha Allah.
Dëgg la.
Mais préparé ko yombul de.
Yombul. Lan ngeen si daj?
Yéey bëri.
Yow loo si daj, surtout yow loo si daj ak Boy Niang?
Yee, Balla, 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 Balla.
Loo ñu ban anecdote nga ñu mën a may?
Ñii moom combat bi dafa mel dafa demoon ba dépassé leen sax.
Waaw.
Waaw.
Anecdote.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.